Jàng leen di tànn lu baax. Nit ñi di wax lu baax ci yow warul tax ngay jël décision bi lay rey. Ah, kii dafa baax, kii ngëneel la, ah, dafa nekk ak saa su ne xaritam yi nga xam ne ba ñu amul dara ba léegi. Ah, dafa nekk ak ndaw si ba nga xamee ni ba dara dul dara, même su fekkee ni sax tey safaraa ngi fi, ma nga koy muñ ci nekk ci ak moom. Ah, góor gu baax la, góor gu am jom la, ah, kii baax na trop waaye te fekk na yaa ngi dee. Ndax lan? Nit ñi ñu ngi wax lu baax ci yow te doo fexe nga jël décision yu baax yi gën ci yow. War ngaa xam ne sa dund amul photocopie. Des fois ñi naan dangaa baax ñooñ ñooy wëlbatiku di la moquer. Du ñëpp dañu bëgg lu baax comme ñëpp. Lan moo tax mënuñu mel ni yow te bëgg ñoom seen bopp mel ni yow? Sama frère, ma lay wax ni jàngal balaa nga koy rëccu. Ndeysaan, góor gi dafa abandonné njabootam ak jabaram ak léppam, waaye moom mee mu ñëw ak baaxaayam yëkkati famille boobu, defaraat leen ba ñu baax. Loolu la ñuy wax ci yow, mais yow yaa ngi dee. Des fois sax doom yi nga sukk jur ña nga fee di souffrir, waaye taloo ko, nga nekk ak doomu jàmbur yi ndax lu baax lañ lay waxal. Jàngal ngay tànn bu baax. Léeg-léeg sax fa ngay liggéeyee, say employé dañuy souffrir, waaye taloo leen. Amuñu sax lu ñu dundale seen doom yi ndax li ñuy fa am par weer bariwul, waaye suñu wëlbatikoo gis la ngay def ca biti, di jënd ay nag di joxe, di jënd ay ceeb ak diwlin di joxe, te ñoom ñi nekk ci sa wet amuñu ko. Nit ñi nag ñi ngi wax lu baax ci yow, ñu ngi lay sant di la gërëm, waaye au fond de toi xam nga ni bu baax ne yaa ngi souffrir, am nga lu la metti, mais foog nga def ko ndax lu baax lañ lay waxal ci biti. Jàngal nga tànn lu baax. Du tax jigéen daf la defal lu baax démb ba tax na wala té war na la téye otage ba di la manipuler. Ndax lan? Bëggoo ñu ni la danga rëy, wala bëggoo sax ñu naan sàmba alaar nga. Léegi nag daf lay def li gën a metti que lu gën a baax, waaye saa su ne yaa ngi fii. Waaye war nga xam ni su la nit defalee lu baax, du moom de, Yàlla la. Kon nag jàngal nga jël lu bon teg ko, ndax du lu baax, lu bon la, jël ko nga jalax. Looloo tax tey mënatu leen def dara, ndax dem ngeen sax ba dangeen a feebar. Jigéen ji nga xam ne mësul la jox jàmm, nga dëkk ci sa gémmiñ naan dama koo bëgg, dama koo bëgg. Tey jii bana la fi, ndax xam na ne def na la au kaw, yaa ngi ci suuf, dem seeti keneen ku yor mu ànd ak moom. Or que mënoon nga jël choix bu baax, xool lu baax nga di ko def balaa ngay àgg teer. Tey nag yaa ngi jooy, waaye ku jigéen kooku lijjantiwu la sax, dem na seeti leneen pour defaat ko même chose bi. Léeg-léeg ku jigéen ki dangay yaakaar ni mu ngi rëccu, fekk rëccuwul de, lijjantiwu la sax. Balaa nga koo xam nga ñàkk xaalis, day dem xooli leneen. Jàng leen di tànn bu baax.